Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, réaction yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko, analyse yu pertinent yi nga xam ne amal na ko moom Sa Ndiogou si coow loolu nga xam ne nag jamono bi mu ngi daal di am si sortie bi nga xam ne moom Guy Marius Sagna def na ko, yëkkati ay kàddu jëmale ko fële sa Assemblée nationale, taxawaay bi nga xam ne nag am na fa, waaye mbirum suukaru koor geek wàllum tabaski bi, xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy pasar pasare, li fi ñëwoon jugu fi, lu ni mel. Dinañ si ñëw ginnaaw bi ñu ko teewloo, ñu déglu kii di Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daan na ko ci amal.
Bisub keroog ak tey jii, wax dëgg Yàlla, amul luy xew Assemblée nationale te yëguma ko wala sama loxo ne ca. Bu waxee ne dañuy séddoo ay sukaru koor, loolu moom man maa ko weddi.
Sukaru koor amul.
Amul, wallahi la si barke Xaadim Rasul.
Amul enveloppe ak yu ni mel comme
Dama ne la Jàllo, bis bi ñu nekkee Assemblée nationale ak tey, sukaru koor gii jàll, bu dee am na paquetu tàndarma la. Paquetu tàndarma yii nga xam ne 10 000 francs xaw ma lay jar, loolu la. Te dañu li ñu wax nañ moo ñu ko jox sax mooy nu mu xaw ma nu mu tuddati, Arabie Saoudite ñoo ñu ko jox, ñu séddale ko député yi.
D'accord. Ñoo
Man loola jox nañ ma ko, ma jël. Bu dee weesu na loolu, amul benn dërëm bu jógee ci Assemblée nationale ma sa dugg ci samay loxo wala ma yëg ko wala ma gis ku ko am. Bu dee korite gii jàll, am na lu ñuy wax appui. Appui boobu dañoo wax ne ku bëgg 500 000, 400 000 ba 200 000 nga ñëw jël. Waaye lu ñuy dagg la ci sa salaire. Loolu laa fa gis. Jël Def nañ ko ci korite gi, def nañ ko ci tabaski.
Genre avance la quoi.
Yàlla dafa dogal sax Omar Bamba Diop jël na ci moom. Mi ngi koy jël ci salaire am. Parce que léegi bi ma déggee rek dama ko vérifié waat ne ko ndax liñ leen doon jox dañ koy dagg sa salaire, mu ne ma dañ koy dagg ci sama salaire. Muy korite ak tabaski gi jàll. Bu ko weesoo amul benn dërëm. Loolu sama baat ne poto. Te xam naa ne Guy Marius Sagna moom loolu mënu koo weddi wala boo ka nana man de gisuma ko, yëguma ko, te xam naa ne gisuma ku ko gis, gisuma ku ko yëg. Ab dërëm buñ jël jox ko ab député, loolu amul fenn. Bu loolu weesoo, gis naa mu wax ne ay bee Màkka. Man li ma xam mooy bu fekkente ne Assemblée nationale dafa def loo xamante ne loi mayewu ko wala ñu jël alalu askan wi wala loo xam ne teguwul lu illégal la, ku ko dénoncé ma jàppale la. Waaye man li ma xam mooy état Sénégal bii, boo demee Kuddu, boo demee Sénélec, boo demee Sonatel, boo demee BND, boo demee foo mën a dem, am na ay bee Màkka yu ñuy jox ñoo xamante ne personnel ba fa nekk dañ koy am. Ba ci
Saa naka nga déggee kàddu Guy Marius Sagna ak li ko Cheikh Bara Ndiaye tontu que ne daal ci wàllum suukaru koor nee nañ amul ak tàndarma la leen Arabie Saoudite jox. Tabaski ak Korité bi liñ leen jox dañ koy daggaat seen salaire. Weddi na daal la Guy waxoon.
Waaw, xam nga wolof day utiliser benn baat. Dafa am sunu benn paa bu ko doon wax, Yàlla na ko sunu borom yërëm. Muy paagumba day wax ne xadda ngay bëreekub taw te seelu yëgut, kay seelu yëgut. Maanaam tey ji bu doon taw, li ci kaw ma ngay protéger taw bi, waaye ñun ñi nekk ci suuf mën nañoo bañ a yëg li nga xamante ni bii mooy ndox meek yooyu yëpp.
waaw day yëngu, yëguñu,
Cheikh Bara expliqué na maanaam li gi wax, indi na ci ay tontu. Tey journal yi bi nga xëyee ñoom ñëpp bind nañ. Waaye bind nañ laaj yi nga xam ni moom la gi laaj. Ay tontu dina am. Je pense que ñoom ñëpp dinañ bindaat après tontu yi. Yi nga xamante ni bi mooy war nañ ko def à la une. Parce que boo bindee laaju nit ki, bu tontu yi ñëwee war ngeen ko def à la une tamit, indi tontu yi.
Bu dee maandu gi.
Bu fekkee ne liggéey dong moo leen tax a jóg. Xam nga boo seetee laaj yi nga xamante ni bii tey moom la gi laaj, léeg-léeg àddina mën nga jëf jëf joo xam ni buñ la ko laajut mënoo koo leeral. Te pourtant mën na nekk loo xamante ni nit ñi mën nañoo bañ a yëg sax yëf yi. Maanaam mën nga jëf jëf joo xam ni bii Assane mën na jëf jëf joo xam ni bii tey Di ko jëf, mais buñ ko ko laajut mënu koo génne. Léegi li Cheikh Bara expliqué yëpp mooy que ni Guy Marius Sagna xam na lépp li xew. Du dëkk.
Waaw.
Léegi nag li xew nii nga xamante ni peut-être mën nañ ko faram-fàccee neneen ci wàllu politique, ñeneen mën nañ ko utiliser. Moom mu poser question yi, yat yi dal ci kawam, parce que xeer yi dina dal ci kawam.
Waaw.
Xam na ni bi mu koy wax dinañ ko wax lu tax defoo nii, lu tax defoo lii, lu tax defoo lii.
Defoo
Maanaam yi Assane wax yëpp xam na ni dinañ ko ko wax.
Assane wax.
Lu tax defoo ko, lu tax defoo ko, lu tax defoo ko.
Calculé na ko.
Te xam na ni mënoon na koo def. Comprendre nga? Mais est-ce que yéen a bokk même angle boo xamante ni moom ngeen di gisee li muy def? Parce que li muy def, est-ce que nekkul ni mooy li gën? Parce que tey gii dafa am benn rôle boo xamante ni bi man jàpp naa ni mi ngi koy jouer, mu nekk rôle boo xam ne rôle bu am solo la. Lu tax mu am solo mooy nekkuk opposition dafa jafe fi mu toll nii, ndax Guy Marius Sagna acte yi muy teg.
Looloo koy sànq nag. Nañ bàyyi opposition bi ñuy wax seen xalaat.
Non, opposition bi dañoo suivre yëf yi. Maanaam opposition bi dañoo nekkut Assane fi mu toll nii, jamono jiñ toll nii.
Non, ñu ngi wax kat lii Guy Marius wax, buñ ko waxoon ñu nappaaje leen.
Waaw.
Non, mais dañ lu tere ñu wax bañu ñu ko leen na page bu fekkante ni bi lii am na. Comprendre nga? Léegi li nga xamante ne bi moom la Guy Marius Sagna def ni daal di poser ay questions. Xam nga boo seetee démb am na benn kii boo xam ni ñi ngi koy wax ne Ousmane Sonko wax na ko directeur yeeg kii pour ñu leeral, pour ñu joxe li nga xam ni mooy kii information yi di ñëw.
Ba si affaire dafa yeex.
Waaw.
Xam nga mënoon nga wax ni lu tax waxu leen ko directement, lu tax mu wax ko ci kaw.
Tribunal yi.
Mais loolu nag dafa bari, ndax loolu ba si takk der yeeg ñiy liggéey si biir kayit, ñiy bind ak ñëpp ci lañ bokk.
Waaw,
Administration
Nañ leen affaire
mais yooyu yëpp
de manière générale, voilà.
administration bi dafa yeex.
mën nañ leen a bind mu gaaw.
Waaw, dafa yeex, nee na gaaw.
Mais mën nañ leen a bind mu gaaw. Mais le fait que yëf yi génn ci kaw laa wax.
Waaw, pour mu ñu xam ne moom mu xamal nit ñi ne leen man li ma war sama diggante ñoom maa ngi ci.
Très bien.
Ah.
Léegi lii nag Guy Marius Sagna def, xam nga xam nga non, ba même bu fekkee ne du dëgg, mais am na loo xam nga, ma wax la leen, am na ñu posé ay questions.
Non, lii bu amoon day bu am, bu fekkoon dëgg la day am solo, mais du lu dëgg. Bu dee du dëgg la genre.
Xam nga Assane nag, par exemple il faut suivre yëf yi.
Waaw.
Am na ñu posé ay questions wax ne na El Malick leeral ñi dem Màkka. Man dégg naa ay nit ñu ko wax.
Non, ñu dem Màkk dañ koo jox.
Wa non, dégg naa ay nit ñu wax loolu.
Waaw, loolu kay am na, mais ñëpp la.
Mais c'est que est waa da nga may déglu rek.
Ni Sonko joxee ñi dem Màkk, Jomaay joxe,
Xaaral
Waa da nga may déglu, wax nga ba pare
ministre yi joxe,
Assane,
de,
ñëpp joxe,
xaaral mu
wax nga ba pare bu réew ma la, may
mais
yeggali.
ma ma wax nag, je vous en prie.
loolu kay ñëpp ko xam,
Wax nga ba pare
Assane, may ko Assane, may ko mu
ñëpp a joxe.
nga déglu ma, wax nga ba pare bu réew ma la,
yeggali.
Gouvernement bi moo doon yóbbu.
may ma ma yeggale.
Aha, xaaral.
Loolu lépp non, du question, man yegguma ci kii ma leen yóbbu wala kaa ma leen yóbbu.
Waaw.
Mais dama ne la ay nit jël nañ ko pour xeexee loolu.
Waaw, am nañu laaj. Waaw. Waaw, gis naa ko,
Ay nit jël nañ ko pour xeexee loolu.
gis naa ko.
Ñooñu peut-être seen kii moo yeggut fenn fi, moo tax ñu bari dégguñu leen.
Waaw.
Mais est-ce que gi jógut pour nappaaje wax jooju pour mu jeex?
Waaw, mu yem ca loola, mais bu mu dem Tabaski ak Korité,
Mais
Déet, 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 déet,
Tabaski ak Korité gi mu si boole te du dëgg.
xaaral.
déet, déglu ma rek. Est-ce que jógul pour nappaaje loolu? Xam nga Assane, en politique dafa am yu bari yoo xamante ni bii tey nit mën na koy def, mën nga bañ a comprendre exactement lan moo waral lii. Yaa ngi dégg? Xam nga tey Cheikh Bara leeral na loo xamante ni bii tey moom ci bi muy leeral rek footballaale na ñenn ñoo xam ne bii dugaloon nañ ko ci yëf yi, moom wane na ni biyem joxuñu ko ko.
Waaw. Moom yóbbu ko.
Joxuñu ko, voilà.
Waaw, moom yóbbuñu ko.
Loolu amut solo.
Waaw, loolu leer am na solo. Waaw, loolu moom
Loolu est-ce que bu gii waxutoon wax jooju dina ñëw? Am na ñu bari dañ jàpp ndek Cheikh Bara
ñooñoo ko yóbbu.
Assemblée moo ko yow.
assemblée ko yóbbu.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bul xeeb benn détail ci li nga xam ni ki, parce que tey gii moo may Cheikh Bara pour mu mën a wax loolu, occasion pour mu mën koo wax fu mu safee, pour répondre waale pas Guy Marius Sagna mais les autres ñi nga xamante ni bii ñi ngi dugal ci bopp nit ñi ne leen gis ngeen ni yëf yi demee. Cheikh Bara indiwaat beneen tontu boo xam ne tontu bu am solo, wane ni bërëbu liggéeyukaay yi dañuy yóbbu ay nit màkk, waxaale assemblée ni nga xam ne noonu lañ ko defee, nga xamante ni bii dañoo teg yëf yi def tirage, ñi seen tur génn ñu yox jox leen ñu dem, leeralaale ni yëf yi demee, transparence boobu. Mais loolu lu ko may pour mu mën a tontu loolu. Bu fekkente ni bii tey opposition bi ñoom xam nañ ni lii lépp lu leer la ba noppi jàdd ci suuf di wax seen nit ne leen wala gars yi li ñuy def, maanaam di ko def liggéeyu suuf.
Wala comprendre li ma la wax?
Waaw.
Maanaam ma nekk député, nga nekk député, ñun ñëpp ñu xam ne lii El Malick def leer na nañ. Ñu gis ay nit dem màkk. Ma nekk opposition, ñu jaaraat ci suuf di wax population bi: gis nga gars yi, même chose, même pratique yi ñoo fi nekk, même lii ñoo fi nekk, même laa ñoo fi nekk. Est-ce que comprendre nga? Léegi loolu pour gi bëgg a nappaaje loolu, est-ce que du moo tax mu poser question yi? Yaa ngi dégg? Pour léegi ay réponse ñëw yoo xamante ni bi day rey ñi nga xamante ni bi, parce que bi Cheikh Bara ñëwee démb wax na ni moom yóbbuwuñ ko. Donc ñi nga xamante ni bi yëpp basé woon di Cheikh Bara dañ ko yóbbu, ki Cheikh Bara leeralaat na li nga xam ne mooy avance yi, ni nga xam ne noonu la demee, te wane na ni am na ñoo xam ni jël nañ te dañ leen koy dagg. Xam nga yii yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi amutoon assemblée te am mi ngi fay am. Mais loolu lan moo leen permettre ñu tontu lii?
Waaw, loolu lu am solo la, mais li Cheikh ba waxan mbiri màkk yi moom c'est bon, mais
Ma ne kan moo
Mais mbirum Tabaski
mbiri Tabaski yeeg Korite gi lim si wax
waaw, mais loolu
Korité ak wàllu
moom loolu moom lay gaañ.
mais loolu ba tey Cheikh Bara ñëw na ci.
suukaru koor bi.
Mais Cheikh ba baax na, Cheikh Bara, mais baaxut ci Guy Marius wax lu dul dëgg, baaxut ci moom.
Xam nga nee na wa de da nga may déglu de, du question wax lu dul dëgg, c'est que bu ko jëlee
Mais Cheikh Bara,
De bu nee lii fa am, lii fa am, ñu ne ko loolu amut,
xam nga Assane
loolu amul quoi te ñu nekk.
loolu baaxut ci moom de, wallaay baaxut ci moom.
Assane Assane Assane, gars yi dañoo nekk ci politique te adversaires yi dañuy def jëf ju saay-saay, jëf ju salte lañ koy def. Yaa ngi dégg? Jëf ju salte dañ koy def. Fi mu toll nii man gii ni ma ko gisee, dama gis ni nit la ku ñëw joxe ginnaawam pour ñu dóor ci, mais pour régler problème yu gën a garaaw que yi nga xamante ni moom ngay gis.
Waaw, loolu mën naa nekk, mooy gis sa gis-gis la loolu moom.
Man loolu mooy li nga xam ni man moom laa gis ci li mu def nii. Parce que opposition bi, bon, nanguwuñu opposé wu directement, xam nañ exactement li am Assemblée nationale. Mais dañoo, au lieu que ñoom ñu génn wax, mais dañoo activer ay nit ñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax ne xool leen assemblée ni muy doxee. Guy Marius Sagna, oto yi ngay wax ni, man gis naa ko mu def émission défendre oto yi.
Waaw, tey mu bëgg na paajo tey.
Mu non ci 2STV, ci femme boobu mu def émission défendre oto yi.
Waaw, kaa yi génne nañ ko.
Kon loolu mooy gis-gisam, loolu mooy position am. Kon bu demee bay wax lii, lii du pour moom, mais pour les autres yi jaar ci suuf.
Mais ça
Am na ñoo xamante ne bi dañoo taxaw ne oto yi ànduñu ci, waaye 900 000 lañ bëgg ku leen koy jox.
Waaw,
waaw,
Am na ay député yu wax lool.
ñooñu am nañ.
Député yooyu léegi ñoom ñooy dellu ci ginnaaw di saboter yëf yi, activer ay nit ñoo xamante bi ñoo leen koy waxal ci réseaux sociaux yi, au lieu que ñoom ñu génn. Maanaam opposition buy doxal doxalinu bukki la ñuy def. Maanaam ñoom du ñu ñëw, mais dañuy jël combat bi délégué ko ay nit ci réseaux sociaux yi. Nit ñooñu ñoom ñooy ñëw taxaw di def yenn combat yi, ñoom ñu nekk ci ginnaaw. Façon boobu, façon opposition boobu lañ yor fi mu toll nii. Opposition bi ñemewut a def face jàkkaarloo gars yi ñëw ne oto yi nii ak nii ak nii, mais dañuy dem jël ay nit wala dem Màkka gi nii ak nii, comprendre nga? Mais dañuy jël ay nit ci seen ginnaaw, nit ñooñu ñoom ñooy ñëw mel ni ay nit ñu normal lañ, te fekk ne du loolu, mais dañ leen a jox ay dossier. Léegi nag loolu pour xeex ko tamit il faut nga am beneen stratégie. Ban stratégie ngay am? Lii gii def ñoom ñëpp ñu def ko ala yéen ngalawaay bu El Malick tontoo ñu wala kiiw assemblée lu mu ci mën a doon, ñu indi ay réponses yu claires. Ñoom ñii ñëpp tey nañ ko def ala yéen.
Mais saa yi tamit man nga nekk ab député, nekk à l'Assemblée nationale, yëkkati ay kàddu, sa moroom député na li nga laaj nii kat li amul.
Fooguma ko de.
Waaw, loolu lu neex la. Xam nga lii am nii moo amutoon ci Sénégal, maanaam député yu bokk même parti, yaa ngi dégg, di waxante, di sànnante ay mbir.
Waaw.
Ñàkk a bokk gis-gis, benn parti bokk gis-gis.
Yaa ngi dégg, ñàkk waaw, ay député yu xam nga, bon, man mu ko tuddee ñàkk bokk gis-gis, parce que lépp loo xam ni soxal na réew mi exactement ak ci point yu bari yooyu yëpp ñoom ñoo ciy bokk gis-gis. Mais yii dafa am ay problèmes yu ñuy régler politiquement te am na fu ñu ko mën a jaar pour régler ko.
Ok.
Man gisuma ko directement rek Guy Marius Sagna mu affronter état bi di saboter, déedéet. Man dama gis ni Guy li muy def, impact bi muy def noonu mooy régler problème yi, régler bu extraordinaire sans pour autant que nit ñi gis ñu ko. Maanaam dañuy mel ni yàq ngay gis, mais ci côté bi defar gu rëy moo fa nekk.
Am na solo.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen di teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax. Mu ngi noonu di leen jaajëfal saa su nekk comme d'habitude. Dégg ngeen kii di Sa Ndiogou ak analyse yu ama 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 am solo yi nga xam ne def na ko si coow loolu nga xam ne nag am na. Mën nañ ne jamono bi patriote yu baree bari, ñenn ñi ànd nañoo kii di Guy Marius Sagna, ñenn ñi ànd ñoo moom.
Ndax kàddu yi mu yëkkati, ku si mel ni Cheikh Bara Ndiaye génn na def li nga xam ne nag moo di émission, daal di koy tontu moom Guy Marius Sagna si kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko. Moom Cheikh Bara sax mu mel ni day wax que ne daal li Guy Marius Sagna def àndu ci, te moom jàpp ne ni mu demee nii noonu la waroon a demee, ndax moom dafa gëmul que ne daal comme ñoom député yi ku nekk da ngaa war a beru def sa xayma sa bopp ñëw teg ko si table ji yu ni mel daal gise woonu ko noonu. Moom jàpp na ne mbir mi warul demee noonu. Moom ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, li nga xam ne wax na ko si wàllum suukaru koor gi wedd na ko ba mu set wecc. Moom Cheikh Bara ne nag loolu dara amu si. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool. Moom Guy Marius Sagna li mu gëm wala li mu gis mooy que ne daal fële sa Assemblée nationale la fa ne woon jugu fa, maanaam la fa amoon moo fa am ba léegi, surtout pasar pasare gi nga xam ne ñu ngi koy def alalu réew mi, lu waay neex def ak yu ni mel. Loolu daal dafa gis ne jugu fi te nag war nañoo taxaw temb, ndax bi ñuy ci askan wi di leen dig loolu taxu ñu leen a jóg. Changement complet lañu war a gisoon moo fa war a am fële sa Assemblée nationale, waaye moom daal dafa gis que ne daal boobu changement amul benn yoon. Ba tax nag ñu si bari si sénégalais yi sax am na ñuy wax que ne yenn si patriotes yi que ne kii di Guy Marius Sagna nekkul ne kulunaa yi ñoo def li nga xam ne nag moo di pièce jëmale ko si moom, maanaam daal dañ ko piégé moom Guy Marius Sagna, ndax dañ doon wax que ne daal Marius Sagna la ñuy gis que ne daal mooy waxkatu dëgg bi, li nga xam ne kenn ñimewu ko wax moom moo koy wax. Moom Guy Marius Sagna si pièce boobu la daanu, ba tax nag yëkkati yi nga xam ne nag yëkkati na ko ba ñu baree bari nag si patriotes yi jàpp nañ ne daal lii waru woon ko wax. Am na nag ñu ne nag moom Guy Marius Sagna moom moo doon wax ñu koy tàccu, kon nag tey bu waxee buñ ko xalab ku ko xam si ak dëggoom, kon lépp lu mu wax rek am na foo xam ne fa la ko teg moom Guy Marius Sagna. Man di xew rek ñu ngi taaxirlu di déglu ba xam mbir mi ana fan lay mujjee, ndax moom Guy Marius Sagna li mu wax mooy li nga xam ne moo wér wala li Cheikh Bara Ndiaye tontu aussi. Lu mën di xew rek ñu ngi teewlu ak lu mën di rek dinañ leen ko dégtal incha allah. Ginnaaw bu ñu teewloo kii di Sa Ndiogou, moom def na si li nga xam ne nag moo di jàngat personnel am, jàngat boo xam ne teewlu nañ ko, nekk na jàngat bu ama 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 am solo. Mbokk yi, mu ngi noonu, li daal moo li nga xam ne mën nañ ne démb ak tey moo gën a fës si réseau yi. Loolu nga xam ne moom la Guy Marius Sagna wax gis ko fële sa Assemblée nationale, jàpp ne daal nekk na loo xam ne rafetul benn yoon. Kii di Cheikh Bara Ndiaye génn tontu ko, jàpp ne moom Guy Marius Sagna ni mu gisee wala li mu wax moom loolu nekkul lu nga xam ne daal moo daal di am.